Fan yi bëri coow lool. Élèves yi génn nañ démb ci école yu bëree bëri ci Sénégal di laaj nag état bi saafara li nga xam ne moom la diggee professeurs yi, bu ko defee ñoom ñu mën a jàng, ndax jàng la ñu soxla. Li des ci examen yi ñu ne barewul, ndax bu ko defee ñu mën a respecter loolu ñuy wax le quantum horaire. Ana fan la lajjee, fan la mbir mi sooxee? Dinañ ci waxtaan ak Mouhamadou Moustapha Diagne, yor di directeur de l'information et de la communication, ministère de l'éducation. Dinañ waxtaan ak moom itam ci wàllu politique, ndax xam ngeen ko, ci Benno Bokk Yaakaar la bokk, dafa am partem nag, waaye dafa demoon ci élection yi doon wut Thiès Est, waaye Yàlla def na amul ndam. Dinañ waxtaan ak moom ci liste bi nga xamante ne demal na ko boppam, gannaaw bi président la waxee ne bu kenn ber langu boppam, lan la conséquences yi, lan la ko mën a jural. Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak moom ci kanam tuuti. Yewwi seen Yewwi wala bokk Yewwi Askan Wi, xam ngeen ne fii ci Sénégal, ci bi élection yi xewee, am na gox yo bare yoo xamante ne gañe na ko, rawatina le département de Dakar. Khalifa Sall, Baba Barthélémy Dias ak ñi mu àndal, ñoom ñëpp ci biir Yewwi Askan Wi amati nañu ndam. Kon loolu moo waral ñu dalal leen fii ci plateau Soir d'info. Ki ñuy dalal nag moom mooy le maire de Dieuppeul, moom itam mu faluwaat ci bopp mairie Derklé Castor. Ñi ngi koy dalal jàmm ci plateau bi, di la nuyu, monsieur le maire Cheikh Gueye.
Di la fay, Adja Binta Diallo, di am mbégte dellusiwaat ci kër gi, kër gi nga xam ne wax dëgg Yàlla bari na xew-xew àdduna bi fi am, fii lañ ko waxtaanee. Donc mbégte bu mag a mag laa am pour ñëw fii bokk ak yow plateau bi ngir jàkkaarloo askan wi, wax ak askan wi.
Est-ce que yaakaaroon ngeen gagné déjà Dakar rek, waxatuma la yeneen localités yi?
Xam nga, bi ñuy tàmbali taxawal coalition Yewwi Askan Wi, waxtaane ko ba Yàlla def ci li mu def, am ñu ni woon lii dana dem wala du dem. Yàlla def mu dem. Boobu laa am yaqin bu wér ni Yewwi Askan Wi dina am ndam lu rëy. Kon loolu tey bu amee, nañ ko sant Yàlla, ndax lu am Yàlla suñu borom la sopp. Askan wi, ñun dañu ne Yewwi Askan Wi, mais laata ñu ñëw ñun di leen yeewi, askan wi seen bopp ñooy yeewi seen bopp.
Ci naka?
Ci xam fulla ak fayda, xam fu ñuy taxaw, ndax ñi ñu jàmmaar la woon de, Yàlla dafa def ñoom ñoo nekk ci nguur gi. Ñu fàtte nag ñàkk xam lan mooy Sénégal ak lan mooy sénégalais. Dégg nga bu baax, ñoom fépp fu ñu nekk lañ fa tuur ci koppar, ci xaalis, kenn xamul nu mu toll ci diir bu gàtt boobu. Mais ku am seetlu da nga naan waa ñii fan la ñu nekkoon démb ak barki démb? Lu tax élection yi jig ma jub rek ñu ñëw ci ñun du ñu jox xaalis pour lan? Commune bi mel ni commune Dieuppeul Derklé, yaa ma ko gën a xam. Commune boo nga xam ni maam Abdou Aziz Sy Dabakh am na fa béréb ñu di ko woowee juma maam Abdou Aziz Sy Dabakh, am kër Baye Niass, am kër Sëñ Touba, kër Sëñ Mbacke Medina, jàngu ba nekk fa, amoon ay imam yoo xam ni yu mucc ayib ci diine, ci xam-xam, mais surtout ci xàllu ya. Maa ngi nuyu imam Aliou Sall. Ñooñu ñu tàggal leen ci loolu, di leen wax démb mag ñu baax ñi fi nekkoon lan lañ doon def, ñu nampatal ci loolu. Ñooñu defe naa ni xaalis du leen yóbbu. Moo tax maa ngi dellu di santaat dignité et surtout hauteur d'esprit et de vue des populations de Dieuppeul Derklé. Def nañu seen maneen, wane nañu ni ñoom ay gor dëgg lañu.
Mais justement, monsieur le maire, am na six candidats wala cinq yoo xam ni ñi ngi doon jàkkaarloo ak yow au-delà de Yewwi Askan Wi. Lan moo waral tey ji ñu tànnaat Cheikh Gueye pour mu jiitewaat la commune pour 5 ans?
Jërëjëf. Xam nga, man tànnuma sama bopp. Yàlla dafa def élection yi passé maa doon maire Dieuppeul Derklé. Maire nag, man ma am benn gis-gis bu ma ci am. Maire warul beew, ku dul meew maire sax warul mel noonu. Waaye ñu fal la maire rek nga beew, rëy, réew, di wut ay garde corps. Dafa ni kattan wala am-am mooy tax nekk maire. Maire du loolu. Maire dañ ko créer pour mu jege askanam, dund ak askanam, nekk ak askanam. Bu méttee mu nekk ak askanam, bu neexee mu nekk ak askanam. Loolu mooy maire. Te loolu laa jéem a def ci diiru mandat bi ma def, boole koog liggéey boo nga xam ni matalewul fépp, mais am na loo xam ni mën nañ ci dut baaraam ni lii Cheikh Gueye ko fi def, amu foon, def na ko fi. Loolu la ñu sukkandiku ba ni Cheikh mi fi newoon kat tàmbali na def liggéey bu mucc ayib, te am na nu mu mel ak askanam. Nañu ko bàyyiwaat mu wéyal liggéey bi, gën koo yaatal ba kenn ku nekk gis ci sa bopp. Defe naa lii moo tax kilifa Yewwi Askan Wi tànn ma. Tànn gañ ma tànn aussi dafa fekk Waa commune Dieuppeul Derklé muy seen tànneef aussi ñu ànd ci. Donc loolu moo yombal mbir mi.
Waaw, tey jii bu ñu gisee déroulement vote bi nu mu demee, xale yi génn bu baax en masse, xaar kenn xaarul woon ce taux de participation. Dañu ne aujourd'hui c'est Macky Sall même qui a été sanctionné parce que xëy na lu mu diggee woon ak askan wi def ko. Est-ce que yéen jël ngeen en compte, malgré que vous avez été réélu wala élu, est-ce que message boobu am ngeen aussi beneen décryptage bu ngeen ci def?
Message bi bañ ko décrypter sax yàgg na, ndax ñun ñu bari ci ñun, rawatina man, bokkoon nañu ci ñi nga xam ne ñoo fal Macky Sall deuxième tour élection présidentielle. Mais bañ ko falee, am na lu mu digge woon ak askan wi, am na lu ñu namoon ci moom aussi mu def ko ci réew mi. Mais pàcc boo ci gis am na jëf yum ci jëf yoo xam ne rafetul luñ ko. Ndax ñun suñu kilifa, suñu leader incontesté, incontestable mooy Khalifa Ababacar Sall. Bi mu nekkee maire Ndakaaru, gis nga liggéey bu mucc ayib bi nga xam ne def na ko. Mais loolu politique tax na ba ñoo ñu tiiñ ko, teg ko loo nga xam ni kenn nangu, kenn rafetlu ko. Loolu mu nekk benn bépp ñaawteef. Beneen bi ci topp, ku mel ni Barthélémy Dias, mbir yi nga xamoon ni xewoon na, xamuñu ban at la woon, ba ñëpp ni woon jeex na sax, moom ci boppam mu ñëw génn ko, setal ko ba ñu def ko député. Mu ñëwaat parce que bëgg-bëgg bu mu am ci Ndakaaru, ñu bëggaat dellusiwaat ci dossier boobu. Loolu di ñaareelu tooñ. Suñu xarit, suñu doomu ndey Ousmane Sonko, ñëpp gis nañu événement mars yi ni mu amee, février mars, mais du ci dara ñëw tiiñal ko bëgg ko. Donc yooyu yëpp moom moo dem ci askan wi, indi ay jafe-jafe yoo askan wi mënuñu ko woon comprendre, mënuñu ko tolérer. Politique nag da ngay bokk ay nit, mais ni ngay bokkee ak nit ñooñu ngay am ñu la opposé aussi. Mais képp ku la opposé nga def ko noonu, wala boo ko mënul jënd mu ñëw ci yow corrompre ko, nga def ko noonu, fexeel ko, bundu xataal ko, tëj ko, lor ko, doo ko jàppale. Loolu du politique. Sénégal musta bindee noonu. Ma rax ci dool yi ni sax jàngat beneen bi ñu ci am. Am na ñu bari ñu man ak moom, man ak ñoom en 2014 ñemuñu woon ni mooy ñooy maire. Ci ginnaaw Khalifa Sall ñu bootu woon ba taxawu Dakar jël ndam li. Ñëpp nekk maire ci seen commune. Man ñëw nañ ci man ni ma bàyyi lii nga ñëw topp fii, ñu jox la xaalis, jox la lii. Mais sama deret mayuma loolu, sama juddu mayuma loolu. Mais am na ñoo xam ne ñoom amuñu ci jàngat boobu. Dem nañu fekk Macky Sall tey anam le vent de Yewwi les a emportés. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Politique du loolu. Politique bu dul diine it am diine daf ciy baax. Parce que bari na loo xam ne politique da koy aaye wala di ko digle, diine it da koy aaye di ko digle. Moo tax saa su nekk damay ñaan Adja Binta, yàlla na ma Yàlla def dëgg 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 jullit, yàlla na ma Yàlla def digg jullit axan, ma bañ a beew, bañ a rëy, bañ a réew, wàcc ci suuf, nekk ak askan wi, di jaamu soxla askan wi. Loolu mooy collectivité territoriale. Noonu la ñuy rey gox goxaan yi. Ñoo bokk ndey, bokk bàyyi, koñ bi benn la. Way wu wees bi ñu génne sax. Way wu ma rafetlu, waa koñ bi ñëw leen, kaay leen seetaan. Mais lan la ñuy seetaan? Lan la ñuy déglu? Tey bu ñu ma déggoon ma dem ci benn langue bi, ban bët la ñu may xool?
Mais tey jii, monsieur le maire, Barthélémy Dias moom moo gagné la ville de Dakar. Te gis nañu Barthélémy, yaa ngi koy wax sànq, am na un dossier au niveau de la justice. Ñëpp a ngi wax ni buñ ca yeggee mars bii la sax, début mars normalement, appel bi ñu defoon ci dossier Ndiaga Diouf, ñi ngi naan est-ce que duñ ci def porox ndollu pour gën koo indil problème? Yaa est-ce que tiitu leen?
Gëw ma ko, ndax surtout fi ñu jaar ba agsi fii, danañu am benn quand même benn retenue ak sens des responsabilités boo xam ne du ñu taal dëkk bi. Parce que am na yoo xam ne aussi nit ñi duñu ko nangu. Réew mi ñun ñoo ko bokk, dañ naan benn bopp la. Lii am am na, nañu nangu dogalu Yàlla suñu borom. Barthélémy Dias, defe naa ne bu ñu ko waatee bu mu ñëw, dañ koy seetal, classé dossier bi sans suite. Lañ ca waroon wax yëpp wax nañ ko.
Mais est-ce que am na corrélation? C'est affaire mbiru justice la, loo xam ne avant les élections locales la woon, war a egg si après les locales, mu war a wuy ji. Est-ce que yoon aussi bu jëlee sa décision, du da ngeen di continuer di wax que c'est parce qu'il a été élu maire?
Waaw, xam nga moom laata sax élection yi ñëw, sàkku woon nañ ñu taxaw. Saa yu ñu ko woowee dem na présenté. Ñoom kañ ñoo teewul, ñoo bëggul li, ñoo bëggul vider dossier boobu. Mais bu ñu koy del di ko traîner, di ko traîner ba Yàlla def léegi mu nekk maire, am na beneen taxawaay bu ñu war am. Parce que Barthélémy Dias bi ñuy woo, Barthélémy Dias maire de Dakar la ñuy woo léegi. Même dossier bu fekkee ni moo antérieur à son élection, mais Barthélémy Dias maire de Dakar. Donc posture nationale et internationale tey jii la am. Dakar, c'est la capitale du Sénégal. Donc bu ñu ko woowee, waxoon na ko dana dem wuy ji. Bu ñu fa waxee loo nga xam ne droit la, daañu jëfandikoo droit. Mais bu ñu fa defee loo xam ne pour Rëq doomu aadama la, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Parce que dëppawul ak lu xel mën a nangu, dëppawul ak lu droit mën a nangu, dëppawul ak li nga xam ni ak yelleefu doomu aadama nangu na.
Tey jii, monsieur le maire, bu demaatee au niveau de la maire de la ville, gis nañu Khalifa Sall bi mu fa nekkee, après dem na am ay problème yoo xamante ni dañ ko indi au niveau de la caisse d'avance ba xam ba ñëpp xam li ci mujj, ñu yóbbu ko ci prison bi. Li mu mébétoon pour Dakar mujj koo yeggali. Est-ce que état central du defaat la même chose pour Barthélémy Dias bi nga xam ne il est issu de l'opposition?
Waaw, xel mën na xalaat loolu, mais defe naa ne ak jaar-jaar bi ñu am ñoom quand même daañu ne Yàlla tere dootu fi amati. Ndax loolu yëpp bi mu amee, gis nga ci ginnaaw si suñu wayjur di wayjuru Khalifa Sall wàññeeku na, jiitu ñu bar sax. Borom réew mi dem na fa jàll ko. Jullit noonu la ñu war dundante, bañ a fayanto. Lenn lu am nañuy sabab bi Yàlla suñu borom la am. Yàlla moo ne woon Barthélémy Dias ci at mi dana doon maire Dakar. Bu nekkee maire Dakar nag, taxawaay bu mu war a am moom en tant que maire de Dakar vis-à-vis de l'État et du chef de l'État, taxawaay boobu la war a am. État bi aussi, taxawaay bu mu war a am vis-à-vis du maire de Dakar na ko am. Ndax bu jëkkoon bu Sénégal daan am gan, maire de Dakar bokk na ci ñi dem teeru. Discours de bienvenue, souhaité ko même bienvenue, moom moo ko daan def, bokk ci délégation. Nañu delloowaat république.
Te Abdoulaye Wade dund na ak yéen en 2009 sans cohabitation wala.
Kooku garmi la, ndax jamono yi Khalifa Sall di nekk Amin, maa ngi naan président de la République, jamono yi Khalifa Sall di nekk maire de Dakar, man maa doon premier adjoint.
Absolument.
Bari na loo xam ne Abdoulaye Wade, président Abdoulaye Wade, da si daan woo Khalifa Sall, di diisoo ak moom, di ko digal, di rafetlu liggéey bu rafet bi nga xam ne mi ngi ko doon def ville de Dakar. Mais république noonu la war a tëddee. Boo demee ci yenn réew noonu la ñu tëddee. Demal France bi, mën nañu bañ a bokk position, mais posture républicaine day imposer que ñuy respecter véritablement les personnalités issues des élections. Te Barthélémy Dias defu fu wax lu ñaaw loo xam ne war nañ ko bañal yenn yi. Façon def politique boobu moo tax lii am tey am. Kumba bu am ndey ak kumba mu amul ndey. Parlo boobu moo war a jax ci réew mi. Da ngay far ci man, ma jàppale la. Faroo ci man, du ma la jàppale, te loo def ma tëj la. Loolu du yoon. Sénégal ñoo ko bokk. Nañu ba boo ko xañee maire bi, xañuloo ko maire bi, mais askan wi nga ko xañ. Tey jii lu ñu war a def ci feneen, ñu def ko ci Dieuppeul Derklé, defaluñu ko maire bi rek, mais population Dieuppeul Derklé lañ ko wax. Am na lu mat 2-3 at, Khalifa Sall amoon na yéene gazonner tous les terrains de Dakar. Ñi projet boobu ñëpp gis ko. Bi li am amee, man ci sama bopp maa jël bataaxal bind le chef de l'État Macky Sall, ni ko mbébétu Khalifa Sall bi mu amoon pour ñu defar terrain Castor, moom lay yeesalaat ci yow, nga jàppale ñu ci pour commune Dieuppeul Derklé am stade boo xam ni comme ni ko yeneen dëkk yi amee. Mais boobaak léegi aw ma tontu, aw ma réponse. Lu tax? Alors que jamono yooyu ñi ngi dimbali yeneen maire parce que ci ñoom la ñu far.
Absolument.
Mais loolu rafetlu wu ma ko ci Sénégal. Moom c'est le président de tous les Sénégalais. Président de tous les Sénégalais, bët bu muy xoolee Sénégalais bu nekk dafa war a nekk même regard boobu. Mais ñii dinaa leen xoole nii ñaari bët, ñii dama leen di piis. Loolu jaaduwul. Président dafa war a tëdd ndey ji seex.
C'est-à-dire que la ville dafa nekk aussi 60 milliards ou même on dit à peu près 100 milliards. Xam nga loolu c'est budget de guerre la, c'est l'argent, le nerf de la guerre. Yéen a gën a xam ne état central du leen bàyyi noonu si ci jàmm, parce que déjà Khalifa Sall, on a dit que lan moo doon problème am, parce que dafa teel a affiché wala boog ñu ne ko xoolal place su Macky Sall, xëy na bokk na ci li nga xam li taxoon ñu indil ko problème. Est-ce que Barthélémy Dias bu ñëwee, di ngeen waxtaan ngeen ak moom pour mu liggéey ak l'état central sans politique aucune wala opposition aucune?
J'espère bien. Maa ngi jégalu.
Indi leen ko ndox.
Maa ngi jégalu bu baax. Barthélémy Dias yéene mooy defaraat Dakar. Bañ na ba wax ni Dakar bi ñu bokk. Kon loolu bu amee, war nañ ci bàyyi xel. Yéene mooy defar Dakar ak waa Dakar.
Acca, ñu may la ndox nga naan sa xet bi. Acca, may ko mu naan tuuti. C'est la fatigue. Li ma koy waxee ko waa li ma doon wax eggalil.
Barthélémy Dias programme mooy Dakar bi ñu bokk.
Absolument.
Képp ku Dakar soxal, bokk nga ci li nga xam ni Barthélémy Dias am na yéene ak waa Yewwi Askan Wi pour def.
Absolument.
Dañu bëgg fekkee, dañu bëgg bokk, dañu bëgg dugal suñu loxo. Donc ñëpp ci nañu bokk. Yàlla na ci Yàlla def jàmm ba mbébét yëpp àgg, Ndax boo gisee programme bu rëy bi mu wax, beneen Dakar la. Dakar bu bees.
Sénégalais yi bëgg nañ ko gis de.
Et Inch'Allah, et Barthélémy Dias, quand même, quoi qu'on puisse dire, c'est un excellent maire. Il est gentil, il est généreux, ah, nitu kese la, ni nga koy gis noonu yëpp, nitu kese la. Xol bi dara nekku si. Xadar bi rek day borom jom rek di gor. Moo tax am na ñoo xam ni boo leen tooñee ñu jéggal, mais am na ñoo xam boo leen rëkkee ñu rëkkal la ko. Mais ku yaru la, ku am pas-pas la, ku dëggu la aussi. Ku dëggu la, Barthélémy Dias.
Mais tey Waaw, dinañ xool la suite des événements si kanam tuuti, ndax sànq rek ñu ngi dégg que ne même seen beneen candidat Ahmed Aïdara mi gagné Guédiawaye, suñu moytuwul déjà dina am problème parce que il va dafay dem diriger la commune sans avec la majorité.
ku am yéene aussi ci Ndakaar.
Te majorité bi, dégg nga leen démb bu ñuy def conférence de presse au niveau de Guédiawaye, nee na dinañ ko won ne diriger une mairie, ce n'est pas faire la revue de presse. Ça veut dire dañu ko nar a indil ay blocage parce que ñoom ñoo majoritaire, bu fekkente ne waxtaanul ak ñoom ba jubóo.
Xam nga.
Commencement problème yaa ngi commencé déjà te installé guñu.
C'est que xam nga Sénégalais aussi, yenn Sénégalais yi, loolu moo ma jaaxal ci ñoom. Bint, nit ñi nañuy xool lu rafet wala lu am jeexital bu rafet ñu di ko def. Lawbe ni muy xoolee garab bokkul ak jëmbatu garab di muy xoolee garab. Lii Ahmed Aïdara am, nañ ko ko yéene, ñaanal ko jàmm ak salaam, jàppale ko ci. Problème bi du problème majorité par rapport à quoi? Élection yi jeex na, bépp conseiller bu fa nekk.
Parce que conseil yi ñoo nar a dominer le conseil municipal.
Conseiller ya fa nekk.
Oui.
Nañu xam ne askanu Guédiawaye moo leen fal. Ni mu fale Ahmed Aïdara, noonu leen fale. Te lenn moo tax ñu fal leen, mooy ñu jëriñ Guédiawaye. Guédiawaye bi ñu bokk, Guédiawaye bi ñuy liggéeyaat, Guédiawaye bi ñuy tabax. Bu ñu amee ambition boobu ak gis-gis boobu rek, gëw moom mu am rëq-rëq. Mais bu fekkee dañuy ñëw nii du ko fi defee wala du fi amee, dañuy sonné seen bopp ou bien mu indi ay blocage et le contraire. Mais Sénégal war na weesu foofu.
Ah, mais yow xam ngeen ne la pour ñi nekk en face duñu leen baal dara parce que on s'achemine vers d'autres élections locales, législatives yaa ngi fi, 2024 yaa ngi fi, donc xam ngeen ne duñu leen baal dara. Est-ce que politiquement taxaw ngeen pour?
Non, xëy na bala ñu ci àgg sax, parce que législative soretul, 5 weer la rek. Fi léegi 5 weer même.
Bu fekkee am na.
Bu fekkee am na, contexte bi dana changer. Bu fekkee am na aussi, jaruñu di ko laaj. Élection yi, elles doivent se tenir à date échue. Lii am na ci local yi ba ñu diree bëri ñoom ba agsi fi, mais législative yi kenn du ko randal.
Ah, président waxagul dara.
Kenn du ko randal. Ñoom ci seen bopp wax nañu day am en juin. Il faut que ñu préparer pour élection yi am. Réew mi noonu la war tëddee. C'est-à-dire luy yoon nañu koy def te bàyyi calcul yeeg combine yeeg artu yeeg tëkku yi, amul benn njëriñ. Li am solo mooy jariñ sa réew, dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bi moo.
Absolument.
Te Sénégal nag jot nañu defar ko. Defar bi ñuy defar nag, képp ku ci mënul dund sa loxo, dugal sa loxo wala indi dugal ci si li nga am, nga seetaan. Waaye bul yàq, bul wax luy yàq. Loolu nuruwuñu sax Sénégal. Tey jii Binta, boo génnee Sénégal dem ci yeneen réew yi, waxuma la Europe ak Amérique sax, mais ci Afrique bi da ngay gis réew yoo xam ñi nga woon ca ginnaaw a ginnaaw. Tey jii dañu raw ci fànn yu bari. Ñàkk déggoo, ñàkk booloo rek moom moo ko def. Lii am dimanche passé, mais Yàllaa ko jëkk wax: bu ngeen booloo rek, ma boole ma wàccee yërmande seen kaw ak ndam. Mais biñ nee Yewwi Askan Wi, askan wi booloo nekk benn benn tànk dànk la, Yàlla wàccee yërmande. Fépp fu Yeewu Askan Wi doon xëccoo, jël ndam. Nañ leen ñaanal ndam li ñu am mu jig leen. Nañ leen ñaanal ndam li ñu am, Yàlla nañu ci nekk ndam loo xam ne Sénégal moo ci gis boppam. Mais duñ ci gis Khalifa Sall, duñ ci gis Ousmane Sonko, duñ ci gis sëñ Mansour Sy Djamil, duñ ci gis sëñ Moustapha Sy, mais Sénégal bu jëm kanam lañ ci gis, Ndakaaru bi ñu bokk lañ ci gis. Loolu mooy solo si.
Mais justement, envoyé nañu message fort au président Macky Sall à travers ce qui est sorti des urnes. Mais yéen itam yi nga xam ne fal nañ leen, falaat leen, j'espère que décrypté ngeen message bi ne léegi les Sénégalais sont devenus exigeants. Ku liggéeyul moom, ñu génnee la fi.
Absolument, loolu.
Yéen a ngi koy décrypté bu baax.
Non, du léegi sax, loolu décrypté woon nañ ko démb. Xëy na dafa am lu bees lu ci am. Ki ñu fal maire la mu war a def waree fa. Mais kii fale aussi, lan mooy taxawaayam? Taxawaayu citoyen biy voté, gis nañ ko. Kenn mënatu leen ndax duñu ay bàyyi ma.
Absolument.
Donc seen fulaak seen fayda la ñuy fal, xam ki ñuy dundal 5 at, 7 at, bañ njëriñ la leen amal. Ki ñu fal aussi muy nekk maire, maa ngi koy wax, commencé sama bopp, di ko commencé sama collègue maire yëpp, moo xam nga nekk Yewwi baa nga nekk feneen. Fal le maire ëppul titre wala dignité beneen sens de responsabilité.
Absolument.
Ñu fal la maire rek, nga wut vite voiture teintée, wut ay garde corps yu lay muur, ah, nga def sa bopp buur te doo buur. Yàlla rek booy buur. Nañu wàcce suñu bopp, nekk ak askan wi, ànd ak askan wi, di diisoo ak askan wi. Xam nga, dox bi may dox léeg-léeg, Adja Bintu, ci askan wi, di dem di naanandoo ñoom attaaye, di yeeyandoo ñoom gerte. Xam nga lu ma ci jublu? Wan leen ni benn lañu. Mais aussi jotaay yooyu, boo ma fa demee, dama fay dégg loo xam ni bu toog moo toogoon sama bureau rek du ma ko dégg. Parce que dañuy jàpp ni benn ñu ma: "Ah, monsieur le maire, ñun de suñu lampe koñ bi tàkkul tey." Ma daal di koy jéem xool.
Ah, man mi yàgg naa laa sonal, monsieur le maire, kaay taal lampe yi, kaay.
Monsieur le maire.
Léeg-léeg nga ne ma bokkul sama compétence, mais maa ngi koy lijjanti.
Mais c'est ça.
Loolu moom mën naa ko séddee.
Loolu moo war a nekk taxawaayu maire. Moo war a nekk aussi taxawaayu conseiller municipal. Du affaire bi comme ni ko sama grand bi daan waxee. Affaire bi du affaire u pàccoo, affaire u penco la.
Absolument.
Penco la. Penc mi nag, ñëpp ñi ci bokk dañ fa war di daje, di waxante dëgg te Yàlla rek tax. Bañ a jayante, bañ a am beneen comportement. Xool lu rafet ñu ko def. Adja Binta, xam nga ni commune Dieuppeul Derklé ni mu bindoo ak ña fa dëkk, lu rafet lu ñu bëgg, lu taaru lu ñu bëgg, ni jëppoon meloon démb ak bërki démb, loolu la ñu bëgg. Donc loolu, kenn ku ci nekk da nga war xar sa tànk tubéy def ko. Bañ a xaar rek ba élection jot nga fële fu kenn xamul di jaay sàmba mbay mbayaan xam ma. Loolu du mujj fenn. Affaire bi démb.
Monsieur le maire, yow tam dégg naa ne nag ñu bari dañuy bëgg ñëw dugal seen loxo ci commune bi, mais da ngay bañ ñoo xam ne ay doomu commune bi.
Man mosuma bañ ku dugal loxoom ci commune bi. Saa su nekk damay woote daal, képp ku bëgg liggéey, ñëwal, tàll naa la sama loxo. D'ailleurs maa ngi profité ci occasion bi pour féliciter sama adversaire yi ma bokkaloon commune bi, ñu bëggoon aussi Yàlla jox ma xañ leen. Nañ ko nangu, dogal suñu borom. Mais maa ngi leen di tàll sama loxo pour ñu ñëw ñu ànd liggéey, bu fekkee ni commune bi rek moo ñu ñor. Ànd liggéey boobu nag dafa am yoon, dafa am sart, loi daf ko encadré. Parce que même man bu may recevoir quelque chose, foog ma jaar conseil municipal pour def délibération. Nañu ñëw waxtaan ak man. Ni ma: "Cheikh, lii ak lii, wala lan mooy sa bëgg-bëgg, lan mooy sa soxla?" Man leen lii mën nañ la jàppale fii, mën nañ jàppale.
ñu bañ rek ñëw Di liggéey noonu sans fëgg sa
Mais ñëw ci kër jàmbur.
Waaw, du fëggoo.
Dafa tabax pantre wala nekk ci kër jàmbur, loolu du ma ko nangu aussi, Adja Binta.
Waaw, loolu dëgg.
Ndax aw ma fitu dem di ko def feneen.
Dëgg la.
Donc bu ñu ñëwee ci liggéey rek tax leen jóg. Billahi wallahi daañu ànd.
Tàllal nga leen loxo ñoom.
Tàllal naa leen loxo, tàllal loxo aussi bépp doomu commune Dieuppeul Derklé. Et li bees li nga xam ne moom laa fas yéene indiwaat ren mooy, à l'image du conseil municipal, dama fas yéene taxaw lu ñuy wax conseil consultatif.
Maanaam?
Maanaam benn kuréel la boo xam ne ñi nga xam ne ñi ngi dëkk ci commune Dieuppeul Derklé, seen xam-xam màcc ci wàllu doxalinu gox-goxaan yi, ma boole leen ci conseil boobu, ñuy daje di def ay avis ou ay propositions au conseil municipal, ñuy def ay délibérations. Donc kooku keñ bëgg na ànd ak ñëpp liggéey. Benn gox, benn nit rek mënu koo liggéey. Benn gox ay loxo yu bari la itteewoo. Donc képp ku am yéene wala bëgg-bëgg wala xalaat, maa ngi lay tàllal sama loxo. Man sama bunt dafa ubbeeku.
Dëgg la.
Bañ naa ko ba maire yi ba fa lay añee, fa lay yendu, fa lay fanaan. Ku ma bëgg gis-gis ma.
Waaw, monsieur le maire nag ñu def Castor, marché Castor moom buy mayul dina daanu de.
Non, du daanu. Xam nga aussi marché Castor bokk na Bëri na, bokk na suñu programme.
na bëri na fissure. Absolument.
Moo tax may C'est ça.
Marché moderne xanaa di nga ko defar.
Xam nga marché bi, Binta, li ci nekk yëpp la nit ñi waxul.
Dëgg la.
Marché bi pour mu dox, foog commerçant bi am taxawaay, foog maire bi am taxawaay, foog état central am taxawaay, foog ñi dëkk ci wetu marché bi am ci taxawaay, foog clients yi am ci taxawaay. Juróom yi bu ñu dajoo boo ko xalaat rek, marché bi taaruwaat. Tey jii boo demee ci biir marché bi, bâtiment bi dëgg-dëgg def nañ fa liggéey bu mucc ayib. Li ci des mooy yëkkati ko mu nekk marché moderne. Ba ñu nekk ci mbedd mi am fu ñu mën di dugg di jaay, parce que dañuy daan seen doole rek. Et bokk na ci programme Barthélémy Dias que ni ñun duñu dàq ay nit. Mais daañu tabax ay béréb yoo xam ne képp ku bëgg a def commerce daa fa dem commerce, naka Khalifa Sall def woon fii. Et ñun ci loolu la ñu nekk.
Ngeen tabax en
Mais da ngay gis koo xam ne dafa dëkk ci wetu marché bi, def ci buntu këram parce que jamono neexatul, def fa cantine ba pare naan marché, marché, marché. Mais sa kër yaa ko def cantine, luyee ko. Wala léeg-léeg ñenn ñi sax seen buntu kër dañ ko luyee commerçant yi, am na leen di fay. Marché ba li muy indi ci mairie bi, boo ko xayma woon, vraiment c'est pas valeur boo xam ne nit ñi mën nañ ci taxaw. Mais suñu yéene mooy defaraat, moderniser le marché. Am nañu ay partenaires. Si d'autres partenaires aussi mi ngi ñuy dégg, am yéene.
Pavage yi dina yegg.
Pavage bi dañ ko bëgg yaatal. Li Khalifa Sall ni woon Dakar sans sable, ñun dañu bëgg def commune Dieuppeul Derklé sans sable.
Waaw, dina ci baax.
Am na ko ñoo xam daanaka léegi jigéen ñi dañuy sol seen coquette di dox di ñëw, faxas faxas amatu fa. Faxas daal di jeex na fa.
École yi nag?
École yi aussi, même chose.
École Ousmane Socé Diop, Ousmane Ibrahima Kouaté, vraiment tam soxla nañu xale yi.
Ousmane Socé Diop, ça dépend de la ville. Man conseiller municipal la à la ville.
Waaw, yow yaa ngi ci.
Am na jéego yu mag yu ñu fa def. Tey jii boo fa demee, ñu ngi fay tabax même infirmerie.
Absolument.
Et c'était sous l'ère même de Khalifa Sall. Projet boobu mu ngi wéy. École yu ndaw yi aussi am na lu ñu fa def. Am nañu même projet. Comme que depuis jamonoy Ablaye Faye, ñu ngi wër béréb bu ñu tabax mairie bi. Gis nañu benn partenaire boo xam pare na pour tabaxal ñu benn mairie, tabax aussi benn building.
C'est vrai, ba léegi amuñu mairie.
Amuñu mairie, problème assiette foncière la.
Absolument, waaw.
Mais incha Allah.
Dinañ ko tabax.
Bu Yàlla nanguwul li mu mayee, mandat bi daañ ci tabax mairie Dakar. Tey jii boo demee ci poste de santé bi, tabax nañ fa maternité. Macha Allah. Léegi mu ubbi. Terrain Castor bi, daanaka ay bis ci des ñu ubbi ko, jox ko jeunesse bi. Donc ñun loolu moo ñu tax a jóg. Liggéey moo ñu tax a jóg. Servir askan wi moo ñu tax a jóg. Donc Ma di la sant bu baax, Adja Bintou Diallo, et puis di rafetlu liggéey bu mag bi nga xam ni yaa ngi koy def.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, monsieur le maire.
Parce que ñun lépp lu bawoo ci Dieuppeul Derklé, ñu di ko wane comme modèle, comme exemple, daf ñuy saf. Te yow foofu nga dëkk, mais gis nañu si taxawaay, taxawaay bu rafet nga fa am.
Dëgg la.
Taxawaay bu mucc ayib. Lépp lu ñuy def ci social, da nga ciy taxaw, dugal ci sa loxo di jàppale nit. Gis naa seen association boobu, les Amis d'enfance de Dieuppeul. J'en profite aussi pour les féliciter et les encourager. Tàllee leen loxo aussi. Bari na lu bari lu ñu def ci Dieuppeul, surtout ci école Ibrahima Kouaté. Tey boo fa duggee, sa xol day sedd.
Dëgg la.
Am na changement qualitatif yi fa am. War na mën a gën a yokk.
Incha Allah.
Parce que ña fay jàngee suñu ay doom War nañu fu ñuy dem mu nekk lieu de loisir avant d'être des lieux d'apprentissage.
Dëgg la. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci, monsieur le maire. Ñu nuyu suñu président Lamine Der, di grand frère Pape Abdoulaye Der, ndax nag ñoo bokk suñu Jëppal, donc ñoo war a bokkoo di dóorandoo, di waxandoo, di ko monsieur le maire waxee, ndax nag bu baaxee ñun ñëpp la baaxal. Di leen gërëm. Dañuy dem publicité, may gërëm aussi Sara Cissé mi nga xamante ni moom moo offrir chemisier bu rafet bii ma sol tey. Sara Cissé bu Télévision Futurs Médias, merci beaucoup. Chemisier bu mel ni yow rek nga ma solal. Merci encore une fois. Ñu dem publicité, après ñu ñëwaat ci journal bi.